Mbaa yéen a nga ca 64 nit ñoo ñàkk seen bakkan ci accident yi woon ca 6 kilo ak ca Sàkkal. Bés bi la journée jëw ne gu ñuy dénk wàll dem beeg digg bi ci Sénégal, Mansour Faye, démb daa gonte jano taskatu xabaar yi ngir yébbi dëggam ak a toogtey mbañeelam. Ginnaaw kàddu yi mel ni mbàccum gerte ci kaw moom Mansour Faye nee na du tekki ndombal tànkam tey, du ko tekki ëllëg. Problème yaa ngi démarré de. Moom jëwriñ ngi yamu ca, ndaxte nee na gars yi sàkk mu tekki ndombal tànkam bu leen yóbboo muñ, ndax pusul sax waxuma la ak dem abale ci bopp ministère bi, ndaxte nee na ci li mu nekk dëgg mooy mission bi nga xam ne moom la ko njiitu réew mi Macky Sall dénk ci la nekk waxtu wi, te bëgg-bëggam dëgg mooy xool na lay def ba lépp antu. Le Quotidien Mansour Faye lu mu wax dafa leer nañ, ndaxte càmmeñal Marème Faye nee na ginnaaw mesures yi nga xam ne état bu Sénégal jël na ko, amul laayam laayami, amul neng nengal, daje dem ba jeex tàkk, ndax l'accident ngi mel ne tulleeg mala ci réew mi daal mën a su ko seetaan déedéet. Mansour Faye dañuy sàkk ma tekki sama ndombal tànk daal nañu muñ, nee na nañu xaar de, ndaxte loolu xel xalaatu ko sax, waxu malaat di ko jëfee, ndaxte moom jëwriñ gi nee na tekkiwul ndombal tànkam tey, tekkiwu ko ëllëg. Sud Quotidien Mansour Faye ma ngay avertir syndicalistes yi nar a sóobu ci grève illimité ni ki tey ji, ndaxte moom jëwriñ gi nee na mesures yi nga xam ne état bu Sénégal jël na ko ngir aar askanu Sénégal du ci deltu ginnaaw mukk, ndax xel xalaatu ko dem ba jeex rek bu lu sukkandikoo ci kàddoom. Le Témoin ne ginnaaw AFTU ak Dakar Dem Dikk, cadre unitaire des syndicats des transports routiers du Sénégal nee nañu ñoom tamit bu leen kenn séentu ci grève bi ndax bokkuñ ca. Jëwriñ gi ñu dénk wàll dem ak dikk bi di Mansour Faye ne du ñu nangu mukk ñu bëgg liggéey ñu leen di yàqal, ndax lépp lu mu laaj état bu Sénégal dina ko def ngir gaay mën a wala seen liggéey dem ak dikk bi bañ a sooxe ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, ak ci biir réew mi. Yëgle kaay bi ne nguuru Macky Sall bi kay tàmm na jël ay dogal yoo xam ne du mujj fenn la lay wax nii, wala boog mu jël ay dogal ba noppi di deltu ginnaaw, loolu daal état bi tàmm na ko. Source aane ginnaaw accident bu woon ca Sàkkal, borom bus beeg borom camion bi, ginnaaw bi leen dégloo ñoom ñaar ñëpp bàyyi nañ leen ñu ñibbi, te ki ñu deg gët dëgg nag mooy borom mbaam bi, ndax jàpp nañu ni moo war a coow li ba bakkan yu bëri root ci tali bi. Yëgle kaay bi ne ñaari chef de village yi nag nee nañu duñu wax mukk borom mbaam bi kana, ndax dañoo lànk ba ñoo yoole waa ji. Source aane Ndeye Fatou Diouf kenn la ci ñu loru ci l'accident ba woon te 6 kilos. Way juróom bu jigéen di nee na taal moo xëy di wax dëgg coono yi mu doon daj ak doom mi mu ñàkk, situation bi mu ko dugal waxtu wi. Moom soxna si ne 200 millions njiitu réew mi Macky Sall jox ñu loru ci l'accident bi dégg rek la ci am, ndaxte moom soxna si nee na gisul jotul dërëm laa lay wax ni, ginnaaw millions yu bëri ñuy séddale ñi loru ci l'accident bi. Musiba yi am ci réew mi laa si la xëy ni ki tey ji benn par benn. Yëgle kaay bi ne 6 fan ci weeru novembre atum 2017, 25 bakkan ñoo rot ci tali bi, ca juróom-ñaari ñëpp ay njaboot lanu, te mooy accident bi amoon diggante Kébémer jàpp Sagata ci avril 2017, 21 bakkan lab ca Bettenty ginnaaw suuxum seen gaal ba, te fàttewuñu 16 liir yi ñàkkoon seen bakkan ci lakk ci l'hôpital bu Linguère ak bu Tivaouane. Yëgle kaay bi ne musiba yi kay day gën a takkarnaasi ci réewum Sénégal, bés bu nekk ala ci xew bu gën a doy waar daal ngeen woon bii la lii. Walf Fadjri ne ak loo ci mënti dégg, nga yëg nga ñàkk yëg, ginnaaw lii lépp jolli ci réew mi, Mansour Faye nee na xalaatul mu tekki na ba tànkam, te ñi koy sàkku nag bu leen yóbboo muñ toog te xaar, ndax loolu daal xel xalaatu ko. L'évidence ne diggante Mansour Faye ak transporteur yi ci réew mi kay daa mel ni xajoog muus wala boog bëri bu keeg mbaam. Le Peuple ne en tout cas ginnaaw accident yi yëpp parquet bi ëbb na ci blanquette, te waxtu wi gaay seen gër yëpp ñu ngi ko teg ci borom mbaam bi, waaye nag law bi taxaw nañu temm, ndaxte nee nañu mbaam yi nag bu leen kenn laal, ndax ñoom ñooy seen avocat. Yëgle kaay bi ne ñuy jooy li xewoon ca 6 kilo, ñu ne déet na waay beneen accident jolli ca Sàkkal, ñuy jooy ñi ci faatu noppee gunu ca Mbuur, benn camion rey fa benn Jakarta man. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la. Yëgle kaay bi ne Cheikh Yérim Seck li mu wax ci livre bi daal doy na waar. Vox Populi ne boomu Cheikh Yérim Seck yi kay ci téerém bi ma ngay kalaate benn par benn jëm ci njiitu réew mi Macky Sall ba ci Ousmane Sonko njiital Pastef. Bés bi la journée Cheikh Yérim Seck kay nee na Ousmane Sonko la ñu ber ci corniche bi ci atum 2019 ci bi ñuy waajal élection présidentielle ak benn xale bu jigéen boo xam ne doomi Gàmbi la, waaye ci anam yi ñu ko fekkee daal doy na waar. Waaye Moustapha Diop nag wedd na kàddu yi ba mu set wicc, ndax sama Moustapha Diop kàddu Cheikh Yérim Seck yi lépp la wekki benn par benn. La Tribune ne Cheikh Yérim Seck li mu wax ci téerém bi jëmale ko ci Macky Sall ak Ousmane Sonko weñ wi ci dal dee. Yëgle kaay groupe des médias bi ne ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall mooy ne nag fitna dëgg ci biir Parti socialiste, ba sax gars yi woote nañu réunion ngir waxtaanee ko. Walf Fadjri ne ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall moo féewale tas tasar waxtu wi ay farandoom maraam ay aliyem, ndax kàddu wi daal nekkatul benn seen biir ñoom ñëpp, ndaxte Parti socialiste tas na, AFP tas na, réew mi bu Idrissa Seck itam tas na. Les Échos jamono jooju ne Khalifa Ababacar Sall meerum Dakar bu woon ma ngay doxal ci tournée bi muy amal ci biir réew mi ak mottali yéene gi mu ko duppee. Yëgle kaay bi ne waaye Barthélémy Dias bi kay yemu ca, ndaxte nee na sàkku defam nag mooy képp koo xam ne ci Parti socialiste nga bokk, nee na mu ngi lay woo ngir ñu doon benn bokk fu ñu jëm ci élection présidentielle 2024 yi. Issakha Diop, ministre maire bu Pikine, ci L'Exclusif ne ñun amuñu plan B, amuñu plan C, ndaxte Macky Sall mooy sunu candidat ci élection présidentielle ñu dëgmal ci réew mi, te loolu mooy sunu bëgg-bëgg waxtu wi, jox Macky Sall njiitu réew mi ñaareelu quinquennat ci bopp réewum Sénégal. Moom ministre bu ñu dénk wàllu inondation yi ci réewum Sénégal yamu ca, ndax ma nga woon ca dëkk ba tedd ba Touba ngir xool dëgg na la ñuy def ba mbënn bi tàggale ko dëkk bu tedd ba ci li mu gën a gaawee, ginnaaw liggéey yépp ñu fa sumb. Direct News ne Mamadou Moustapha Ba ma nga ca budget bu 2023. Bés bi le jour la Sénégal l'info le mandat ne jëwri gu ñu dénk wàllu koom gi ci Sénégal nee na budget 2022 bi niñ ko doxalee lépp bandang, maanaam ci ko gàttal lépp ci yoon la tegu. Ma la ko wax de. Alerte quotidien jàngalekat yi nekk ci daara yu kawe yi daal waxatuñu dara, ndaxte seen salaire yokk nañ ko te seen njàmbat lépp indi nañ ci saafara. Direct News ne ñetti école ngi ci commune bu Grand.
Grand Yoff amuñu ndox, ñoom ñëpp seen robinet lañ tëj ràpp ndax fayuñu seen facture. Waa lii tamit du neex de. Enquête ne dossier Necotrans nag lépp scandale la. Yëglekaay bi xëy di ko faram fàcce ak li ci amee lépp benn par benn. Libération ak La Tribune ne ñàkku kaaraange dëgg nag moo ëllëw tikku askanu Kër Massar ak li ko wër, ndax ay def ko du ñaaw teef yu muur seen kanam ñoo leen dóoreen tey fetal ak gendarmerie ba faat fa benn vigile bu ñuy wax Mar Fay. Yëglekaay bi ne def ko du ñaaw teef yi nag benn banque lañu bëggoon a songu, fa la fetal yi tàmbalee takkarnaase ba jur fa musiba gi. Docteur Abdourahmane Diouf la ñu fekk ci L'info yéenekaay ak Libération, muy artu ak yëglu ci kanamu askanu Sénégal gépp ginnaaw suufub Sénégal gi muy nar a caxat-caxatee ci réew mi. Moom docteur ne tàmbale ko Ndaayaan jàpp yéen tubaab jalaaw dagg xol po ba jaas. Njiital awale nee na banditisme état dëgg lañ fa nemee ndax suuf si nga xam ne ñu ko fay caxat-caxatee. Ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb. Yëgle kaay bi ne CNG nag kurpen dëgg la fëgg Zarko ak Ada Fass, ndax ñaari gaay yi dinañ toog benn at woo xam duñu sëgg bëre. Ñu ne déet na waaye mu dagg leen 2 millions seen koppar ginnaaw seen jàkkaarloo dimanche gi nu génn ci arène nationale bu Sénégal. Bés bi la journée musiba dëgg nag moo am ca Saly, ndaxte benn waaye moo fa xaru, ndaxte nee na jabaram ji daam jëkkër ba noppi am far. Mais da ngay seet loolu rek.